Ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Xibaar yi nag ñu doore ko rek ci tënk ak coalition Yewwi Askan Wi nag, ñoom gannaaw waxtaan wi nu sekk nag ak ay haut gradé yu l'armée bi nag, fi mu ne nii seen manifester nag bi ñu namoon a amal 3 fan ci weeru avril 2023, kon nag mujj nañu ko rek kon daal di koy dàq nag. Ñu fas yéene woon ko amal ci Sénégal wërngal këpp, ndax xam ngeen ni dafay yemoo ak ñuy waajal feetub 4 avril, muy 4 fan ci weeru avril fii nag ci Sénégal. Coalition bi nag nee na moom li tax muy xeex boobu ba tey nag du dara lu dul rek ak nguur gu fi nekk nag di buuma ko bummi, di def nag naka sudul noonu, te ñoom loolu bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg, te ànduñu ci itamit ni président Macky Sall di doxalee ak it ñi ñuy jël rek nag di leen pamti pamte, ñu ci ëpp nag ñu leen di tëj kaso ak def naka sudul noonu. Loolu yëpp coalition bi bokk di ko naqarlu. Ci fàttali sax, préfet bu Ndakaaru moom gàntaloon na ba noppi seen manifester boobu ñu namoon a amal 4 fan ci weeru avril la. Ñu daal di wax nag ci procureur de la République bu daal di rek moom interjeté appel nag, maanaam dafa sàkku rek ñu daal di attewaat lu jëm ci diggante Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko, ndax nag nanu ko atte daal, moom procureur la mu seetlu nag mooy tey jii la fa tukkee nag kon dalul xelam, ndax dafa jàpp rek ni faw kon cour d'appel daal di nag kon attewaat mbir mi ni mel, moo waral mu daal di interjeté appel. Kii nag ab gëstukat la, di jàngalekat, Ousseynou Samba, moom la mu gis rek moo di ne lii nag mën naa am du ñàkk mu am ay njeexital yu mu jur. Leeral yi dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing.
Ñàkk kontaan ci jugement bi nga xam ne moom la ñu joxe, procureur de la République daal nay interjeté appel. Li muy jur nag moo nekk ñaari parti yépp dinañu dajawaat ci procès bi, te lu ne mun na cee xewaat suñu sukkandikoo ci enseignant en droit pénal nekk ca faculté de droit bu UCAD.
Comme moom la mu bëggoon amu ko, yoon may na ko mu interjeté appel pour que ñu mën a juger waat mbir mi. Donc bu ñu koy rejuger waat, comme ni nga ko waxee léegi, dañuy def comme su fekkoon ne kenn mësu ko àtte. Léegi nag conséquence mooy lan? Tribunal, cour d'appel bi ko war a àtte mun na ko daan lu yées lañ ko daanoon, da lu gën a tuuti 2 mois, comme mun na ko daan lu ëpp 2 mois. Dafa bàyyi li ñu ko condamné, mais bu xalaatee ne aussi li ñu ko condamné dafa ëpp, que 2 mois de prison avec sursis dafa ëpp pour diffamation, mënoon nañu ko condamné rek pour amende. Cour d'appel bu ko neexee.
Verdict boo xam ne bañ koy joxe Ousmane Sonko teewut, naka noonu ay avocat am. Jugement par défaut bi nu mel, pénaliste bi di ko leeral.
Mais bu fekkee nag délit la, comme lii ni ay sàcc ak yooyu, ay diffamation, bu boobaa dañu naan par défaut, dañ ko juger par défaut bu fekkee ne délit la. Bu dee crime dañ ko juger par contumace. Mais bu ñu la convoqué tribunal pour war la àtte, da nga war a teew. Bu fekkee ne teew, dañuy jàpp ne yow bëggoo teew, moo tax dañ lay àtte en ton absence. Am na li ñuy wax un défaut contradictoire, mooy comme li am démb, parce que bu dee par défaut la, doo def appel, opposition ngay def. Xam nga Ousmane Sonko dafa ne du ñëw parce que yaramam neexul, am na certificat médical. Bi ñu indee certificat médical bi, juge bi nangu ko, kon jàpp na ne amul benn motif légitime bu tax mënul ñëw ci procès.
Avocat de la défense bi kontaan nañu ni nga xam ne noonu la jugement bi demee, ndax nag ñoom kenn joxu leen kàddu ngir ñu défendre seen client.
Donc àtte nañ ko te nekku fa, mais dañ ko àtte comme su fekkoon mu nga fa. Loolu la ñuy oowee un défaut contradictoire. Teewoo, mais mel na nga ni ku teew. Dogal bi ñuy dogal ak àtte bi ñuy àttee ku teew, noonu la ñu la àtte. Parce que si Sonko n'est pas venu, on n'entendra pas sa version, et s'il n'est pas là, ses avocats ne peuvent pas parler à sa place. Donc en matière pénale, on n'est pas représenté, on est assisté.
Mbiru Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang xam leen ne nag li nu mel jeexagul, ndax parquet bi dafa dugal appel, waaye ñi nga xam ne ñooy défense bi ñoom ba léegi defuñu li nu mel.
Pape Fara Ñing, Mame Mbaye Niang moom nag la mu jàpp rek moo di ne tey ndam dëgg nag la am gannaaw li tukkee ci ëttu attekaay bi démb ci diggam ak kii di Ousmane Sonko, ndax la mu gis rek mooy moom njiital Pastef mii nag boobu ba tey day wax te amul benn preuve bu mu mën a indi rek kon teg ko ci table bi. Nee na nag démb bu dul woon li nu atte ak la ñu ca dogal, moom Mame Mbaye Niang nag dafay daal di interjeté appel. Loolee la daal di xam ne du ñàkk di ngeen dégg ay Doom ci xibaar yi ci nasaraan. Benn at nag gannaaw présidentielle yi nag, fii ñuy wax ak yéen, maanaam li des ci wote falu njiitu réew bu Sénégal, benn at daanaka matatu ko sax nag booy xool. Waaye fi mu ne nii dafa mel ni lu jëm ci candidat yi nag ci Sénégal nag, dafa mel ni ak jiixi jaaxa am na ci, ndax xamaguñu dëgg-dëgg lan moo wundu yëf ya. Waaye jàppal ni article L29 ak L30 nag moom daanaka tënk na lépp lu jëm ci mbirum candidat yi. Waa société civile bi nag ak ki jiite rek ligue, maanaam ki ñu dénk élection yi bu Ligue démocratique nag, ñoom li ñuy sàkku rek ci acteurs yi mooy nag ñu nañu daal di rek kon waxtaan ba déggoo ci article yooyu. Dañ ci ànd ak Habib Faye.
Ñoo nga jëm ca njongante fal njiitum réew, waaye bii mooy bi nga xamante ne kenn mënu cee wax lu leer ci taarixuk réew mi, donte de la des ca njongante yooye matut at, tax na xel yi ma ngay jaxasoo ba léegi ci ana ñan ñoo war a nekk candidat. Ñenn ñi ñoom mënatuñoo bokk ci ab njongante ba léegi nii. Mu doon loo xam ne ñu ci bëri gis nañ ne doonut ab compétition bu ibbeeku.
Mooy participation, kan moo war a mën a bokk ci jongante yi. Dañu nekk ci démocratie boo xam ne ñoo ngi ci foofu ci jongante. Ki ci war a bokk dafa war a leer, dafa war am critères yu leer yu visible. Karim ma nga doxaa toog, dana xam ne candidat wala du candidat. Ñeneen ñi si des aussi daanu xam ndax du nekk candidat, ndax am na parrainage boo xam ne mi ngi ñëw.
C'était depuis le temps de Senghor, dans le code de 1976, dans le code de 1982 du temps de Abdou Diouf, les articles L3 et L4 du code électoral existaient et yooyu ñoo définir les conditions de privation de liberté.
Mën nga doon candidat am déet, loole doon na loo xamante nit code électoral bu Sénégal ci article L29 am ak L30 am moom moo ko rëdd. Tey jii régime bi nekk fii, léeg-léeg sax ñu jiiñ leen baaraamu tuuma ne ñoom ñooy bëgg a gàllankoor yenn ci ay adversaires politiques yi di jëfee article yi ñu wax.
Soo mënul fal, kenn du la fal. Kon loolu moom muy éligibilité, loolu nag inéligibilité des candidats boo xam ni cour constitutionnelle moom moo koy teg, mais aussi am na yoo xam ni ci code bi moo la koy permettre, mooy tax ñu radier la ci liste électorale.
Élection te élection dafa diis, tu vois, préparation bi, organisation bi, condition bi, avant élection bi, pré campagne bi, xuloo bi, xeex bi ak yooyu, tout ça, ça veut dire que ñun dañ nekk rek ci dans des élections permanentes. Te nag réew mi dafa laaj liggéey.
Suñu démocratie ngir ñu gën ko mën a dëgëral, ñenn ñi seeni xalaat moo di faaw acteur politique yi ñoom ci seen bopp ñu dajaloo ci ab table waxtaan ci article L29 bi ak L30 bi, doon loo xamante ne saa su nekk werante yi bëri na ca.
Abi Faye, ñu lay jaajëfal. Ñu wax rek ci conseil interministériel bi ñu jagleel nag ajug Màkka ren ji nag, ñu daal jël matuwaay am solo, muy nag wàññi aj bu baax a baax, ndax diis na ci ujaat yi bëgg a dem Màkka. Jëwriñ ji ñu jiital, jiitum jëwriñ yi moom moo ko daal di xamle, di Amadou Ba. Wax na itamit lu soxal wàllu quota ren ji mu toll ci 10,200 yu teg 860. Waaye nag genn wàllu quota boobu nee na dañ ko jagleel agence privée yi. Aminata Mbaare Sow, Alioune Diagne.
Premier ministre moo jiite waxtaan yi mu jëm ci anam yi ñuy waajale lii di aj bi. Voyagiste privé yi waaye tamit délégation générale au pèlerinage daal di koy teewee. Atum ren nguurub Sénégal ne fas yéene na wàññi prix bi jëm ci wàllu aj bi.
Gouvernement bi yéeneem mooy package bi doon 3 950 000 au plus. Maintenant bokkul ak ay VIP ak yooyu, mais ñun ci wàllu gouvernement maintenant la nga xam ne war na ci sunu diggante ak délégation bi ak ministère des finances, danañ ko seet.
Ci quota bi ñu jox Sénégal nag toll nañ ci 12 860 pèlerins, waaye ci lim boobule ñii di voyagiste privé yi am nañ ci takk bu am solo, ndaxte lu toll ci 11 000 yi ñoom ñoo koy jël en charge.
Gis nañ ne ministre bi mu tàmbalee ba tey lu ëpp weer a ngi nii mi ngi waxtaan ak organisation privée yi, mi ngi waxtaan tamit di yaatal di sottante ak ñun xalaat. Ñun tamit ñu ngi koy wax li nga xam ne moom moo nekkoon suñu ay préoccupations, te gis nañ ni am na lu bëri jël nañ ko en compte. Bi ñu waxtaanee ak moom, war nañ ko ni dañ doon Fay ñaari yoon taxe saoudienne, dañ ko doon versé ñaari yoon ci banque bi. Loolu tey gouvernement bi jël na engagement que ni dinañ ko dindi. Gis nañ ne dañ doon fay assurance boo xam ne xamuñu woon lan la doon couvrir, gouvernement bi jël na engagement ni dina ko dindi. Compagnie yi nga xam ne moom la ñu état bi di jox pour mu ñuy yóbbu ren nee nañ Flynas moo ñuy yóbbu 50 % billet bi. Wax nañ leen ni daf doon cher, donte cher na ba tey sax, waaye xaw na am tuuti wàññeeku, gis nañ ko. Waaye li ñu ci gën a neex mooy gis nañ ne waxtaan am na.
Atum ren nag, édition 2023 bu pèlerinage à la Mecque dafa tombeel ak at mi nga xam ni dañoo dellu ci waat ci doxalinu normal aj bile, ndaxte at yi weesu Covid 19 bi taxoon na ñu andi yenn restriction yi, waaye ñu jàpp ne atum ren yu ci bëri daal dinañ koy yëkkati.
Mangoog ñu daal di wutali Mbuur rek, wax ci comité local de développement bi ñu amaloon foofee nag ngir waajal nag wooteeg Cheikh Béthio Thioune, 17 lay doon ci weeru avril nag. Njaboot ga foofee ak taalibe ya daal dinañ cay jaare nag kon ci ndaje moom rek wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, bokk na ci ñàkkum ndox ma, waaye tamit nu ñuy fexe rek kon ba xew-xew boobu nag bis bu ñu ca yeggee daal ñu def ko ci anam yu mucc ayib. Mu mel ni kon matuwaay taxaw nañu ngir jël ko ba mu mat sëkk. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ci Mbour la.
Ñàkkum ndox nekk na jafe-jafe bu mag ci dëkk bi la ñuy woowee Madinatu Salaam, mu di foo xamante ne sax cantaaku ni fa la ñuy amal seen xew-xew bi la ñu tuddee cantu 17 avril yi. Bi la yoon nag kilifay commune bu Malicounda ne dinañ ci xar seen tànk tubéy ba jafe-jafe yu ni mel ñu gàntal ko.
Loolu nag yamul rek ci bis bi ñu jëm, waaye day dëkk bu mag boo xam ni ndox jafe-jafe la fa. Loolu nag monsieur le maire Maguette Sène xam na ko ba mu ngi ciy def ay jéego, parce que wax naa léegi nii ñi ngi jokkoo ak ki nga xam ne mooy directeur OFOR, jaaree ko ci ki nga xam ne mooy Serigne Saliou bi nga xam ni moom moo defoon demande bi pour que château d'eau bi nga xam ne moom la ñu war a def ci Madinatu Salaam ñu mën ko fa taxawal pour que dëkk bi am ndox. Boo xoolee puits bi def nañ ko ba pare am, donc defar nañ puits bi, li ci des moo ñu def château d'eau bi, def réseau bi.
Sous-préfet bu Sindia itam di dalal xel yi, di xam ne ni ci seen wàll ñoom it dinañ def lépp lu ñu mën.
Bi ñu soulever question yi, sous-préfet, service bu ci nekk la nga war la war ci taxawaay wax jox jël nga ci engagement ba jàpp nañ ni dëkk bi dëgg la am na problème mu ndox, waaye bis bi mën na bañ a am problème mu ndox, parce que li ci war lépp ci ay citerne ak fu ñu mën a jëlee ndox dañ ko def pour que bis bi ñu mën ko couvrir ba jafe-jafe du feeñ ci bis boobu.
Cantu 17 avril yi sax, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Khadim Thioune di doom ci Cheikh Béthio Thioune, xew-xew bu mag la ci képp kuy cantaakoon.
Buñ naan Serigne Béthio, melokaan wi lii xew lépp bés boobu moo ko waral. Moom nag dafa woote bés bii muy bésub cantam, ndax lu mu am ci bis bi la ko amee.
Ñu ñëwoon ngir teewee waxtaan bi lay dox diggante kilifay Malicounda ak ñoom taalibe Cheikh Béthio Thioune. Ñoom ñi le sax di xamle ni dinañ def seen képp kàttan ba ñàkkum ndox nekk mbir mu ñuy fàtte fii la ci Madinatu Salaam.
Jërëjëf Ndeye Mati Dieng. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ñu leen di ñaanal ndoguk jàmm ci kanam 20h, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Sara Cissé.